Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen indil gént di gas pax wala ñu lay gasal pax. Bu ñu nee gas pax nag yaatu na, pax ak am kan bokku ci. Ñaare gas pax ci bàmmeel am kan pour dugal ci ab néew, loolu danañ ci dikkaat incha allah buñ defee ci waxtaan lu jëm ci wàllu ay armeel ak sulli armeel ak gas pax ak sulli paxi armeel ak yëpp danañ ci ñëw incha allah. Loolu waxtaanam spécial lay doon. Waaye yi nag mooy gas pax rek, gis ñu gasal la ay pax wala yow ci sa jëmmi bopp ngay gas pax. Gas pax nag ñaari ci gént li muy ëpp tegtale, bu fekkee yow lañuy gasal, xamal ne ay pexe la, maanaam ñu ngi lay fexeel. Mooy gént ñu lay gasal pax wala nga gént gis ay pax. Soo géntee nag di jéggi ay pax, loolu pexe yooyu rëcc la, maanaam ñu ngi lay pexeel waaye pexe yi jàpput, génn nga ci. Mooy gént di jéggi ay pax ak di moytu ay pax. Gént dugg ci pax nag wala ci kàmb, loolu moom pexe yu sotti la, naqar looy am la, gàllankoor booy am la. Moom ñaari boo ko géntee rek ba yebo nga gaaw jóg ci sa bopp ci wàllu defaru, ci wàllu ñaan ak yu mel noonu. Amaa nag yow ci sa jëmmi bopp boo géntee di gas pax, loolu looy sàkku la, looy wut la. Mooy gént di gas pax, boo gasee ba jot dara, moo xam ndox la, moo xam xaalis nga fa for wala jaaro nga fa for, loolu pexe yu sotti la, maanaam li ngay sàkku danga ko jot. Mooy gént di gas pax ba sulli fa dara. Mën naa nekk soxna sooy am, mën naa nekk wërsëg woo doon lijjanti muy sotti, mën naa nekk kayit woo doon lijjanti muy sotti. Amaa nag bu fekkee danga jekki-jekki gént gis ay pax yoo xam ne dañ fa def ay téere, ñu wan la ko, comme ni ma ko yaakaar naa waxoon naa ko sama émission bee passé, di fa sulli ay lu mel ne ay fas-fas wala ay xeeti liggéey wala ay téere, maanaam ay gàllaaj ak xeeti dema noonu. Loolu dañ lay xamal ne liggéey la, liggéey buñ fa def la, wala liggéey buñ fay waaja def, nga bàyyi sa xel bu baax. Am na benn benn jigéen nag yoo xam ne bu ñuy jël ëmb, bariwul nag, waaye ñaare bu ñuy jël ëmb ñuy gent gis pax mu def ndox. Am na benn benn jigéen yoo xam ne seen ëmb noonu lay feeñe, ñaare buñ ko gisee rek ëmb buy taxaw la ci ñoom. Mooy gént gis pax mu def ndox. Ba tey boo génte gis ay pax yu def ay taataa, maanaam pax yu ndaw ndawaan yoo xam ne day am ndox yu fay taa, loolu dana tekki ay rongoñ, maanaam lu mel ni dëj, dëju kilifa. Mooy pax yu bari def taataa ndox dana feeñe ñooñu ñaare dëju kilifa. Dugg ci pax mu lëndëm wala kàmm gu lëndëm, loolu dana tekki am na ci ñoo xam ne kaso lay doon ci ñoom, maanaam guta lay doon ci ñoom, leen dugal kaso. Dugg ci kàmb gu rëy gu lëndëm it dana tekki loolu, rawatina nga dugg ci duggin woo xam ne duggin wu raglu la. Nga bàyyi sa xel ci ne it lépp looy def listixaar, nga gént gis ay pax yu lëndëm wala ay pax yu raglu, tere nañ la ko mu ci dugg.
Bu dee ab sëy la, bu ci dugg. Bu dee ab tukki la, bu ci dugg. Bu dee ko bëgga àndal liggéey la, bu ci dugg. Tere nañ la ko, ndax ay pexe la yoo xam ne boo ci duggee sa yëf day yàqu. Kon mbokk yi, lii daal lañ leen indiloon tey ji ci wàllu pax wala di ko gas wala ñu la koy gasal. Yi nag tak-tak yu am solo la yoo xam ne yu mata jàpp la te bariwul yu muy randu. Incha Allah ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk ni ci li koy dundal, ak it di partager vidéo yi maximum possible. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.